Mbërëng yi.
Jaa waay.
Jaa waay champion.
Tawfeex.
Gëj a gisee.
Gëj a gise kay.
Yàgg na.
Tey rek maa fekk sama milieu maaro Rek may liggéey di appi avant njaabo ko tànk xam nga rek sama doomu day grand Bombardier moo jógee France dox sama diggante man ak Pambar.
Dëgg la kay. Si noonu la demee kay. Si noonu la demee.
Mais moo tax maa ngi ci maaro bi di meñcee di mën.
Si, mais temps yaa ngi ci forme de.
Mais temps yi meñcee rek bàyyi.
Waaw, dara.
Champion gëj naa kaa gis.
Champion daa mel ne mu ngi nii di ñëw.
Jaayeen jëf waay.
Yaa waay.
Sama gaay lépp jaam.
Tawfeex.
Gëj a gise baay.
Yàgg na.
Tawfeex.
Tawfeex.
Falaaw.
Waaw, mais champion, lu xew baay?
Mooy maaro laa jóge baay, sama zone bi mooy yëngu, yaa ma gën a xam. Appi avant laa def njaaba golo soo laal biceps yi mooy loolu.
Mais keroog demoon nga Fatick.
Waaw, 3 millions demoon naa baay, dama dem ba demi final, mais xam nga rek Reug Reug moom mujjee dab fàqal ma sama zone bi yëngu. Fan yëpp maa yor ma rek baay.
Dëgg la kay.
Mais di kontaan nag suñu papa li Nicolas, yëg nga ni bàyyi nañ ko.
Ah, bàyyi nañ ko.
Lamb ji léegi mu dox daay.
Non, mais loolu wax nga
damaa ko mero ma foofu glace ah sama zone bi moo. El Hadj Bécaye, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yore di sant suñu ñaar waajur, di sant sama staff bi, ñoom Lindo, ñoom Khadim, ñoom Aliou Diop, ñoom Ablaye Diop, ñoom Pape Xuma, ñoom Tafatine Grand Mbagnick, ñoom ñëpp maa leen di ziar. Gis nga sama gars yi, di sant Yàlla nag, di leen wax nag gars yi nañ ñoo ñu bëri. Man champion la, Balla Gaye ñoo ñu bëri. Dugg naa géej waaye ñi ma fa daan ñëpp dama leen may loxo ñu jóg. Waaw, gars yi ñoo ñu bëri, champion la, ñoo ñu bëri.
Sidi, loo wax sama combat yi?
Xool ko, mais man
Combat bi da nga koy perte, nu mu demee noonu?
Non, samay gars yi laay dajale rek ma leen di may, mooy loolu.
Xam naa ni moom
Ah bon, mais dee ko jël ne bàyyi naa
Dinaa bàyyi maye bi.